Nag ñu ñuy wax Sëriñ Adi Ñas.
Waaw.
Ko bindal benn xasida bu am solo.
Wallaay wallaay, gi dégg naa xasida gi.
Waaw.
Na ko yaa Moustapha lan.
Ne ko walil Mustafa fi qalbi jiili makanatun laha rifatun tudaa bi ala almakarimi.
Waaw. Ndeysaan. Cey cey.
Isaa qaala jaa lafdu shamsan mudiatan wa kaana xadisa rushdi muxyi jamaajimi.
Cey. Masha Allah.
Ne ko hani an hani an liman jaa'u li kasbil manaafi'i wa fi kasbiha maxqun li kulli ljaraimi.
Masha Allah. Allahu akbar. Cey.
Ne ko huna manhalul mustarshidina wa madmau li alfaasi rushdin la tura fi lmaajimi.
Masha Allah, jamil.
Aya Ahmad Tijani abshir faqad atat thimaaruka tu'ti kulla ukulaha fi ladaimi wa jaamiatun fi shahri jamcin yuniiruha huda malikin la tushtara biddarahimi.
Masha Allah. Wallaay. Cey.
Ne ko fa ahlan.
Fa ahlan.
Fa ahlan bi man yuxyi li tuxya makarimi walillahi darru lmustafa fi lmawasimi.
Wallaay, fil mawasimi.
Ne ko nag salaatun wa taslimun maan min ilahina ala almustafa almuxtaari min ali hashimi.
Oho, masha Allah. Ah, Oustaz Adi, xasidaam gi neex na, Oustaz.
Mu ngi fay weesu.
Lii la wax sëñ Moustapha.
Loolu la wax sëñ Moustapha.
Boo ñu ko doon tënkal, maanaam lu mu ko wax?
Bu ñu ko
Oustaz.
Su ma ko doon tënkal.
Waaw.
Dama naan def ne ko dangaa ne ci sunu xol yi, ñun génération bii, place boo xam ne kowe ga tax na suñu jikko yëpp jag na léegi.
Waaw, ndeysaan. Cey.
Ni ko soo yëkkatee kaddu, day mel ni jant bu feeñ ci asamaan si.
Ndeysaan.
Lu kaang yi nëb nëb nëb, bu ñëwee ñu dégg la.
Dëgg la, dëgg la.
Ne ko nag looloo tax noo ngi lay ndokkeel, ndax ku la jege am njariñ, te njariñ yi muy am day far suñu ndëngte.
Masha Allah.
Ne ko looloo tax nga doon teenu rootukaay bu mustarshiduna, ndax kàddu goo yëkkati dem ci dictionnaire dox nga gis ko.
Déedéet, déedéet.
Daat ne sa baay ba nag na kontaan, ndax meññitam ma woon ca tool ba tàmbali naa am.
Ndeysaan, wallaay. Ndeysaan, est-ce que
Te bu Ramadan ñëwee ba nga nekk jaamia Ramadan, luy leer lépp day leer foofa te dërëm mënu koo jënd.
Wallaay, ndeysaan.
Noo ngi lay ndokkeel ci sa anniversaire bi nag.
Wallaay, ndeysaan.
Mu ne ko ndax yaa ngi dundal jikko yu rafet yi.
Masha Allah, masha Allah.
Te itam ku la tagg maa ngi la tagg ci bu koor gi jotee.
Ataaya.
Noo ngi ñaanal yonent bi nag, di julli ci moom lu jóge ca sunu borom.
Ndeysaan.
Yow mi nga xam ne moom mi nga xam ne tànneef la te bokk ci alu Hashim.
Wallaay, ndeysaan.
Xasida gi loolu la ko wax ci tënk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, oustaz, anniversaire u sëñ Moustapha bi am na solo.
Mënu fee wees.
Waaye oustaz Adi, yëg-yëg bi mu am daa mel ne waxal nañu bari.
Wax ñun ñëpp la waxal tubarkàlla.
Waaw, parce que itam li neex ci woy yi mooy li muy wax ci sëñ Moustapha, boo koy xool da nga koy gis.
Waaw.
Def booy xool université de Ramadan, nga xool conférence yi, gàmmu yi. Yow nooy jàngat sëñ Moustapha yow?
Waaw, xam nga sunu penc mi, Yàlla daf ko ci may lu am solo.
Dëgg la.
Dégg nga, moo tuddee daayiram bi al mustarshiduuna.
Waaw, al mustarsidun, loolu mooy lan?
Mustarshiduuna mooy la alxuraan waxoon ne koo fekk mu dëng daa amul wàllu mursid.
Waaw, wala yéen mursida.
Waaw.
Ñi ko amul ñooy ñi dëng.
Ku jeex na.
Waaw.
Léegi nag mu ne ko moom mustarshid la. Mustarshid mooy nit ki ñëw ci nit ki ne ko damaa bëgg a jub.
Mooy ñi bëgg a jub daal.
Waaw.
Waaw.
Ki nga xam dafa bëgg a jub. Mel ni kero ba Xadir tëjee daara ja, ba Moussa tëjee daara ja, solu dàllam, wutub yóbbalam, ànd akub dongaam, fu mu jëm daf doon jàngi rusdu.
Ndeysaan. Waaw. Tey. Allahu akbar.
Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda.
Ala an mimma wallaay rusda. Allahu akbar. Tey.
Yàlla nu ko Yàlla fayal.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Kon loolu la ko Yàlla may. Ndaje yeeg woote yeeg yooyu it, Yàlla may na ko mbooloo mi lu mu mën di mel, mën na téye mbooloo mi, wax ak ñoom, jox leen ni baat yoo xam ne kenn du ko fàtte boo delloo.
Wallaay. Dëgg la. Masha Allah, wallaay wallaay.
Yàlla nu ko Yàlla fayal, sàmm ko nag ay at yu yàgg a yàgg.
Amin. Xam nga, amin yaa rabbal. Xam nga ñun daa mel ne oustaz bëriwuñu ay sëriñ suy wax.
Donte bari nañ ay sëriñ nag ci réew mi ñu jàmbaare lool, waaye ñoo xam ne dañuy toog di wax ak mbooloo mi, du ñëpp ñoo ko bari leen noonu.
Mbàkke wax loolu ci ko waay.
Xam naa loolu rek war naa tax ñu gën koo sakkanal de moom, te itam gën koo kopp koppal daal, feeñal yi mu am, ndax gannaaw bari lewuñ ñi mel noonu.
Wallaay ndeysaan, ginnaaw bari lewuñ ko daal.
Waaw.
Kopp koppal ko sakkanal ko.
Waaw.
Baax na ci lool.
Bariwuñ sëriñ si wax de.
Daa nga mënoo de moom.
Doy na waar de ah.
Li doo ngay wax di moppali sëriñ si Waaw.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay. Te itam oustaz, xam naa sëñ Moustapha boobu nga dugg dafa am taxawaay yu am solo yoo xam dafa tàmbale woon ci way juram. Mooy ab sëriñ bu dugg ci politique.
Waaw.
Ndax boo jëlee way juram di sëriñ Seex, ku ne xam na taxawaay yi nga xam ne moom la ci amoon, te booba loolu yombul.
Moom kay nee na yépp luy dox ci réew mi dugal naa ci sama loxo.
Wallaay.
Loolu la sëriñ Seex wax.
Allahu akbar.
Lépp lu fi dox rek, mu ne dugal naa ci sama loxo. Lépp luñ fa war a wax it, wax naa ci la ma ca war a wax.
Wallaay.
Lépp luñ fi def it, def naa ci la ma ca war a def.
Ndeysaan.
Wax na dëgg.
Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay, masha Allah.
Moom tam moo tax ki bu ne ko mu wax ko ci biir xasida gi.
Waaw.
Aya Ahmad Tijaani.
Waaw. Moom la ca jub.
Baayam lay woo.